Naata Mbaye, soxna Naata, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndeye Aram Touré, di ziar ñëpp ñi seetaan Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, xibaaru marax yi bokk na ci naka la ñu war a def ba ni ñu nemmeekoo mbas meeg ni mu wàññeekoo fan yi ci réew mi mu wéy noonu le. Loolee mooy xaar kilifay réew mi. Daanaka ay semaine a ngi nii, li ñu nemmeeku mooy cas yi dafa wàññeeku bu baax a baax. Ci bésub tey bile 21 lañ ci wàññi. Kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo war a wane yoon wi, ñoom ñoo ko wàcc, dooree ko ci njiitu réew mi, ndax moom ci tournée ba mu doon def am na ay nit yu bëree bëri yu ko toppoon. Kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram it am na ab ndaje bu mu fekkee woon, nit ñu bëri nekk ca. Lan la ci sénégalais yi xalaat, di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Beneen ponk muy mbootaay bi ëmb njaatige yi yëngatu ci wàllum tourisme, li ñu bëgg mooy ñu jéggal leen ay juuti yu ñu waroon fay, ndax nee nañu mbas mi daf leen laal bu bëree bëri te seeni activité duñ ko mën a dooraat fii lekk 2021 jotul. Ndoxu taw week ni mu bëree ci réew mi, am na ku mu faat fële ca diwaanu Jurbel. Benn tuut tànk, benn at ak genn wàll képp la am, dañ koo jëlee ci biir ndox mi mu faatu. Ci jamono jooju fële ca Palmarin, daanaka lu jege 300 ci ay kër ba léegi ndox mi dafa fees dell. Gouverneur ba demoon na fa xool liggéey bu manque ndox boobule fan lañ ci toll. Dal leen jàmm ci Télévision Futurs Médias. Mbas meek tolluwaayam fii ci réewu Sénégal ci tey jile, 21 nit ñoom ñoo amee jàngoro boobule. Ñu nemmeeku ni ay semaine a ngi ni, daanaka 2 weer sax, yëf yi dafay wàññeeku bés bu jot, ba tax na ñuy laajte naka la ñu war a def ba Sénégal wéyal lu ni mel ci jamono ji ñuy waajal ay xew-xew. Kon Ibrahima Kane defal nañu ci ab gëstu.
Mu ngi ci biir réew mi di wéy bés bu Yàlla sàkk ak li muy indi, wante 2 weer yi ñu génn wone na ne mbir yi ñu ngi wàcc bu baax a baax. Bu ñu jëlee weeru septumbar jàpp ko ci bésu tey ji yemook 22, réew mi wàññi na 940 cas positif, 452 nekk ay cas communautaire. Loolu di wone ab courbe boo xamante ne ca suuf la jëm buñ ko méngalee ak weeru août ñu wàññi woon 4479 cas positif, 1593 yi nekkoon ay cas communautaire, mu di ab wàññeeku bu toll ci 2439 cas ci diggante août ak septembre. Bu weesoo cas yu bees yi nga xamante ne ñu ngi wàññeeku, fajum malaat yi itam gis nañ ci ab tan bu baax a baax. Ci diggante 1 fan ci weeru août jàpp 22 ci weeru septumbar, 4843 patient dal dinañoo wér. 2180 yi ci weeru septembre la, 2663 yi nekk ci weeru août. Ñu bëri nag doon nañ ragal yëf yi jéggi dayo bi ñu jugee ci tabaski bi ak déplacement yu bëri yu ñu nemmeeku woon, wante tey ji mu mel ne situation bi mu ngi sous contrôle bu ñu sukkandikoo ci statistique yi ministère de la Santé et de l'Action sociale di joxe. Benn laaj nag moom moo sampu: naka la ñu mën a def ba maintenir tendance baissière bi, rawatina ak événement yi ñu dëgmal? Ci loolu nag autorité sanitaire yi ñu interpeller leen, rawatina askan ba nar a dem fekkee ji ndaje yooyu. Aar sa bopp, aar itam ñi la wër dina doon lu am solo bu fekkee ne Sénégal bëgg na maintenir tendance baissière bi.
Ibrahima Kane, ñi war a wane yoon wi nag ñoom ñoo ko wàcc ci boppam, muy kilifa yi ŋànk réew mi, dooree ko ci njiitu réew mi moom président Macky Sall. Ci ab tournée bu mu doon def nag, ab mbooloo bu takku topp ko. Naka noonu it Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk wàllum paj meeg, benn ndaje bu mu doon amal muy diggam ak ndawal ñi bokk ci COJER. Loolee ñu bëri sax nag ñu koy mettitlu, mu indi coow lu rëy fii ci réew mi. Ñenn ñi jàpp ni lii àndul benn yoon ak xeex mbas mi ñuy def jamono ji. Reportage Mamadou Fall, Amadou Ba.
Image yi ñooy waxal seen bopp. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a wane exemple ci xeexu mbas mi, Tey jii dañoo kon faillir, di gis-gisu coordonnateur bu Revocap.
Di ko tàmbalee ci président de la République, le ministre de la Santé, c'est ay symbole lañ ñooñu. Bu ñu amee yenn image yu ñuy renvoyer yoo xam ne ay image yu négative la rek, nañu jàpp ne que perception bi ci askan wi di am mooy ah lii daal ndekete du woon dëgg.
Seydina Aliou Boli moom mujj bàyyi kàddu gi, nee na rek comportement bi àndul ak benn lii di xeex mbas mi.
Nañ la njiiti bàyyi di bañ a joxe exemple. Nit boo jiitee da ngay wane quand même ni yow exemple nga.
Wante spécialiste bu gestion des catastrophes moom di woo askan wi ni bu ñu bàyyi benn yoon seen yoxu ngir rek moytu feebar bi dellu siwaat ak doole.
Jamonoy tey jii nekkul jamono bi nga xam ne dañuy commencer di bàyyi suñu loxo. Au contraire, fii lii des bëreetul. Ah, ça fait quelques presque 2, 3 semaines léegi ñu ngi à des taux de positivité yoo xam ne dafa inférieur à 5 %, norme yi OMS wax. Donc c'est pas le moment de lâcher et surtout suñu ñi ñu jiite ñoom ñoo war a joxe exemple. Donc il faut ñu joxe exemple.
Abdourahmane Sow jàpp ni autorités yi tàmm nañ di wuyale lépp luy règlement wala mesure ñu jël.
Suñu texte yi fii dafa mel ni ay meuble la, dañ ko fiy def rek, mais en général par rapport à la gouvernance politique, publique, financière, économique de ce pays, ñoom ñooy nekk les premiers à violer les dispositions. Donc yi jaaxaluñu ñu leen di gisaat ci loolu. Ça, c'est une nature qu'on chasse qui revient au galop. Nañ ko waaw, loolu la ñuy wax te dee looloo fi am.
Ñoom découragé wuñu benn yoon, nee nañ Sénégalais yi muus nañ muus koo xamante ni dinañu fexe rek ba xeex mbas mi. Population bi du topp benn yoon yenn ci autorités yi ci seeni dérapage, di seen gis-gis.
Aji Mbergane Kanouté nekk député bokk coalition Benno Bokk Yaakaar nag di ci jéem a tontu. Moom nee na militants yi dañoo rek xanaa namoon seeni kilifa moo tax ñu def lu ni mel. Moo doon ganu Info du matin, dañ koy déglu ci micro Chérif Dia.
Non, xam nga tey bu ñu jëlee Sénégal teg ko mu nekk deuxième pays, mu am raaya bu ñu ko takkal, wane ne ñii liggéey nañu, def nañ ay mesures préventives, mooy ñu dañoo gàttandu feebar bi, dañ ko gàttandu mu ñëw, ñu téye ko ba tey. Moo tax tey ñu am tendance bii di wàcc. Kon tey moom bu jàkkaarloog ay ñooñam, gëm naa ne loolu dafa nekk ndam boo xam ne ci Sénégal, ndamu président Macky Sall, mais yi ndamu ministre de la Santé, ba nga xam ne ay ñooñam tamit nag spontanément ñu acclamé ko. Non, du bàkkoo, mais comme j'ai dit, loolu mbirum émotion la. Yow xam nga bu baax lu ma la wax, Sénégal moo bindoo noonu. Non, jàngoro bi mu ngi fi ba tey. Li xew ci tournée agricole bi du rassemblement, mën naa ko rassemblement sax la, mais dafa spontané. Du loo xam ne dañ ko sabablu, du loo xam ne président moo ko sabablu, parce que président dafa waxoon bu kenn génn mobiliser, mais Yàlla dafa def dafa jiitu ba pare am lu mu liggéey, liggéey ko ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, ci mag ñi ak ci religieux yi ak ci baykat yi. Donc ñooñu spontanément dañu génn pour sàggal ko, dañu génn parce que dëkk teranga la ñu nekk, dañu génn également pour rafetlu li mu liggéey pour ñoom. Kon loolu moom amu ci woon emprise, ñun les responsables politiques amuñ ci woon emprise.
Màggalu Touba moom la ñuy waajal, ndax li ci des 2 semaine képp la, 6 fan ci weeru octobre lay doon. Fële ca Tëngéej, taalibe murid yi ñu ngi koy waajal bu yàgg sax. Ñoom nee nañu lépp loo xam ne xalif général bi digle na ko, muy Serigne Mountakha Bachir Mbacké, ci wàllum dandante ak leneen ngir moytu mbas mi leen, ñoom lépp dinañ ko def, bàyyeekoo Tëngéej ba wutali ji diwaan wu sell wa di Touba Mbacké. Reportage ca Tëngéej, Ousseynou Thiam, Ahmadou Bamba Samb.
Ko ci murit yu bëri, taalibe yi ne fii ci diwaanu Tëngéej di waajal bu baax a baax lu jëm ci màggaluk Tuuba. Ñu nar koo amal dëppoo ci ak ndigalu ki nga xam ne ni moom mooy xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, respecté lu jëm ci wàllu mesure barrière yi.
Waaw, ñu ngi waajal màggalu Tuuba gi, di ko waajal ci waaj moo xam ne bokkul ak yiñ ko daa waaje, ndax li xew ci réew mi ren ñëpp xamandoo nañ ko, muy tawat ji nga xam ne am na fi. Kon waajtaayu màggal ren lu particulier la. Dinañ ko def ni ko sëriñ bi santaane, waaye ànd na nag ak ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, docteur yi santaane ko, muy takk masque ak raxas loxo yi ak dandante ci wàllu sécurité. Loolu daal noonu lañ koy waajale. Waaw, fii ci kër Sëriñ Touba gi nag ñu ngi ko fay waajal nii ngeen ko gisee, ngir fas yéene sensibiliser taalibe yi ñoom ñëpp ñu déggandoo suñu woote, dégg woote sëriñ bi, dégg li sëñ bi digle, ñu xam ne nii lañ fas yéene màggale ji màggal Touba.
Lu jëm ci tabaxu grande mosquée bu kër Serigne Touba, li ñu xayma ci koppar yi ci war a dem, jàpp nañ ko ci 1 milliard bu teg 100 million. Ña jiite chantier bi du rafetlu bu baax a baax li di taxawaayu taalibe yi, même bu fekkee état sax dugal ci loxoom.
Waaw, nguur gi moom bu ñëwee, bon, incha Allah dinañ fexe ba ñi ko war a yëg yëpp ñëw ko. Waaye nag xam nga liggéey bi moom, te liggéeyu murid moom am na yëgle waaye amul xaar. Def nañ lettre yi ñu war a def, adressé ko ñun ko war a adressé. Ah, ñi ngi toog nag di leen déglu. Bu ñëwee fekk ñu ci, waaye tamit bu ñëwul tamit xam ne ñun ñu ngi ci. Vraiment liggéey bi moom, taalibe yi, sëriñ bi moom taalibe yi la ko sant. Taalibe yi nag yaatu na, ñi ne ci nguur ak ñi nekkul ci nguur ñëpp ci biir taalibe yi lañ bokk. Waaye ñun lañ man mooy bind ay lettre jox leen. Wax dëgg Yàlla, toog nag di leen xaar. Waaye ku gis mobilisation bi ak fii liggéey bi toll, xam ne moom jullit Tëngéej, rawatina murit yi moom, xaaruñu te ñu ngi ci.
Ñu fàttali ko kii di porte parole bu xalif général des Mourides, Serigne Bass Abdou Khadre, moom moo amaloon ndorteelu liggéeyu jumaa jooju nga xam ne nii daanaka liggéey bi mi ngi bëgg a sori.
Moom xalif bi ci boppam sax it mi ngi doon ñaax taalibe yi ñu def seen kem kattan ci ay masque yabal ko foofu li ci Touba. Mbootaay bi ëmb tailleur yeeg industriel yi nekk fii ci Sénégal ñu ngi ciy béy seen waar. Demoon nañu foofu ca Touba ngir wane ko, waaye ab buntu la woon it ngir ñu wax seeni jàmbat li ñuy dund ci seenub secteur. Ñu ne état bi dafa war a wàññi lii di importation yi, maanaam jëlee ay tissu biti réew di ko indi fii. Dañ ciy déglu seenub ki yore seen kàddu di Mor Sow ci micro Mohamed Jo Diop ak Talla Samb.
Mbas mi ñëwee amoon nañ njàqaare lool, amoon nañ njàqaare, waaye président de la république dane ci commencement bi téere dañoo commencé woon di ak seen xereñ, macha Allah, créativité sénégalais, ñu commencé defar ay masques di ko may suñuy mbokk ak suñuy xarit ak di ko yóbbu ci ministère yi. Président ne léegi na tailleur yi ñaw 10 millions de masques jaarale ko ci DER, ndax biñ jaaralee ci moom loolu lu toll 3 milliards la teg, ne tailleur bu ñëw, tailleur bu indi masque ñu fay la sa xaalis. Ñun du ñu wax état na bàyyi importé, li tax mooy dañ nekk ci marché boo xamante ni marché mondial la, mais lépp loo xam ne ñu ngi koy def nañu favoriser doomu réew mi, nañ ci favoriser doomu réew mi bu baax a baax a baax a baax. Ndax même ay réew yu am na ci ay réew yu mel ni Turquie tey jii, boo fa demee tey jii nga nekk ab étranger bëgg fa benn magasin, mën ngaa fay ba 1 million, boo dëkkee ci réew mi ñu ne la 100 000 ngay fay. Maanaam faaw ñu gën ñoo dooleel ban mën a xeex nga xam ne bépp bagage bu fi ñëwati ci wàllu yére, ñun suñuy bagage dina ko nëbbu. Li ñu mën a dooleele même importation boobu ngay wax, ñu xool ko, ñu koy xool di ko vérifier. Importation bi dañ koy xool di ko vérifier, parce que ñun comme dañoo bokk UEMOA, bokk ci yeneen i kuréel, mun ñoo tëb a tëb ne lii nañ ko arrêté te kii, mais li leer ba leer daal mooy lépp lu jëm ci wàllum textile moom buñ ci état bi jàppale ñu koy defar ci biir réew mi, ñun loolu lañ koy ñaan.
Ñeneen ñuy yëngatu ci koom-koomu réew mi muy mbootaay bi ëmb njaatige yi ci wàllum tourisme, ñoom nag li ñu bëgg mooy ab amnistie fiscale, maanaam ay juuteek xeet yu ni mel ñu jéggal leen ko, ndax dañoo jàpp ni mbas mi daf leen a lëjël huit te seen yëngu-yëngu duñ ko mën a dooraat fii lekk atum 2021. Naam état bu Sénégal génne na 15 milliards ngir jàppale gum leen ko ci wàllu woowule. Fatou Bintou Konté, Mohamed Dieng.
Bokk na ci secteur yi nga xam ni mbas mi jàpp na ko loolu fii ci Sénégal, relancé ko nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy yëngu jàpp nañu ne ci 2021 rek la ñu jëm ak moom, ndax fi mu toll nii saison bile dee na ba pare.
Année 2020 2021 loolu moom lu ñu du lu ñu waxati, loolu moom passé na, parce que mënatuñu fexe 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 ba dab li nga xam ni moom la ñu ñàkk ndax mbir mi am, ndax mbas mi. Léegi li ñuy xalaat mooy 2021 2022, te loolu itam saison touristique octobre lay commencé ba mois de mars. Donc octobre 2021 ci la ñu am yaakaar ni que ci la yaakaar ne lu ñu ci am pour mbir mi reprendre.
Te nag bu fekkoon woon sax di crédit hôtelier bi nga xam ne valeur bi mi ngi toll ci 15 milliards, état bi jagleel leen ko, ñoom secteur touristique boobu jàpp nañu ni lii nga xam ne moom moo di feebar bi dina leen gaañ torop.
Bu dul woon crédit hôtelier bi nañu dégg ma wax naa ko sànq, ma ni leen nit ku la defal da nga koy wax. Président Macky Sall mesure yi mu jël ci début mbas mi moo tax tey jii tourisme bi dégg ma taxaw ba tey. Il y a plus de 1400 entreprises yuy liggéey ci mbirum tourisme bi, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga li nga xam ne am nga ko ci crédit hôtelier. Gouvernement bi jël na matuwaay yi nga xam ne ci suñu secteur moo tax ñu taxaw ba tey.
Boo tax ni li nga xam ne mooy FOPIS di fédération des organisations patronales de l'industrie touristique au Sénégal di ñaan nguur gi mu defal leen lu ñuy wax amnistie fiscale, maanaam baal leen seen bépp fiscalité.
Benn tànk lu ñu taxawee. Donc il faut que ñu jëlaat yeneen mesures ci wàllu l'impôt li nga xam ni pour woyofal mbir mi, parce que nit ki comme l'amnistie fiscale.
Te it di ñaax nguur gi mu fay leen seeni bor ngir nag dépense yi nga xam ne jamono ji moo nekk ci seen ndodd ñu mun koo faj.
Macky Sall ci tournée bi mu doon amal ba mu demee ba Kaolack nag dalal na mbootaay bi ëmb opérateur économique ak homme d'affaires yi nekk foofule. Wax nañu ko ab seenub mbëbët mu di fexe ba amal foofule ab ay zone industrielle ngir ay petites et moyennes entreprises, waaye it am ab gare gros porteur, maanaam camion yi foofee la ñuy taxaw. Serigne Mboup moom mooy président chambre de commerce bu Kaolack, ay kàddoom ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Boo xam ne nii andi na yaakaar, ndax président ñëw na am ci région Sine Saloum 3 fan, gisal boppam, rencontré. Loolu nag dafa nekk lu am solo ci ñun, ndax ñun xam nañ ne économie rek moo ñu ñor, te économie moo ñor ñëpp, moo ñor même gouvernement bi. Donc gis nañ ko Sibassor, won ko projet yi nga xam ne nii moom lañ am ci Sibassor. Ndegam Kaolack dafa fees, développé fa zone industrielle, développé fa marché d'intérêt national ak gare gros porteur. Ah, bi ma ñëwee fii tamit recevoir nañu léegi, waxtaan nañ d'abord ci dynamique bi nga xam ne ni moom la chambre de commerce bu Kaolack def ba tax mu nekk première chambre tey. Wax nañ tamit ci marché bi, laaj nañu xalaat. Xalaat bi ñu ko wax mooy tabaxaat marché baax na, waaye fexaat marché bi ni mu mel ñu defar ko ci biir, ndax mën nañ tabax marché bi comme li ma doon wax, nit ñi nekk ci biir ñu defaraat ko, may leen ñu defar ko, ndax toxal marché dafa jafe parce que seen fonds de commerce la. Loolu waxtaan nañ. Waxtaan nañ tamit ci union des chambres de commerce, ci coow liñ ci amoon, mais lim ci jël, dispositif yi mu jël, ñun loolu rek lañ bëgg, mooy ñu évaluer chambre de commerce yi, xool chambre de commerce seen liggéey. Ñaareel ba tamit mooy ñu dem def réforme ba ay élection mën a am, ñi fi nekkoon changé ba tey coow li jeex, ndax yaakaar naa li indi coow li rek mooy ñu fi toog ëpp fii ay 30 ans ne duñ fi jógee, et chaque fois bu élection war a am ñu trouver ay solution ba élection du am.
Beneen ponk ci xibaar yi muy taw yu metti yi, mbënd mi ak yàqu-yàqu yi ñuy def ak loraange yi. Benn tuutànk bu toll ci benn at ak genn wàll képp moom moo ñàkk bakkanam fële ca Diourbel, HLM yoonu Bombay. Moom nag dafa dugg ci ndox mi, ñu seppi ko ci di ko yóbbu hôpital, ci hôpital Heinrich Lübke ca boppam sax la ñàkkee bakkanam. Laataa ñu koy gis fekk na mu naan ndox mu bëri. Police daal dina cay ubbi ab enquête. Ñu dem ba Palmarin foofu ca région bu Fatick, daanaka lu jege 300 ci ay kër ñoom ñoo fees dell ki ndox. Bu ñu sukkandikoo ci ab wàññi bu kilifa yi nekk foofule daal di def, gouverneur bu Fatick ci boppam dem na fa xool liggéey bi fan la toll, liggéeyu sapeur pompier yi ngir ŋàcc ndox mi nekk foofule. Ginnaaw loolu sax nee na dina am yeneen liggéey yu ñu fa amal ngir fexe ba ñoom askan wi taw dootu leen sonalati. Reportage Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Sapeur pompier yi ba léegi ñi ngi wéy liggéey bi di ngàcc ndox mi ci zone yi nga xam ne ñoom ñoo inondé. Ca Palmarin nag ay këri kër daanaka ba léegi ñoom ñoo nekk ci biir ndoxi taw yi. Buñ sukkandikoo ci maire bi sax mu ne daanaka jege nañu 300 kër.
Bon, fii ci Palmarin ak taw yi fan yi passé am nañu 293 environ kër yoo xam ne famille yoo xam ne seen kër dafa am ndox ou bien tout autour am ndox. Bon, inondation yi presque Palmarin yëpp la, toute la commune, mais principalement Palmarin, Ngallu ak Sessène et Ngéej, parce que dëkk yooyu ñu bari ci population bi fu ñu dëkk c'était kii ay tool ceeb la woon.
Jafe-jafe mbënn mi commune Palmarin biñ koy dund ak léegi nag ay at yu bëri la, waaye nee ñu dañu nemmeeku ne ci at yu mujj yi la gën a yokku. Ñoom nag li ñu fa bëgg mooy ñu defaral leen ab réseau d'assainissement bu baax.
Bon, lu ñu xaar ci gouvernement bi mooy mu ñëw dimbali ñu ci benn plan d'assainissement, c'est-à-dire ñëw ak technicien am xool dëkk bi, xool su tawee ndox bi fan la mun a jaar, comme ça ñu def plan bi, ce qui fait que at yi ñëw dootuñu am inondation.
Gouverneur bu Fatick demoon na ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo inondé yi nekkee ci commune yu Fatick ak itam yu Palmarin. Rafetlu na liggéey bi nga xam ni moom la sapeur pompier yi di def ci terrain bi, waaye itam nee na daañu sumb ay liggéey yoo xam ne dana tax ba jafe-jafe yu ni mel dana fi gëj.
Ouvrage yi lu ci bari nag mën nañ ko tënk ci seet ndox mi naka lañ koy jaarale ba du yàq dëkkuwaay. Ci loolu nag am na yenn yoo xamante ni xëy na day laaj ñu amaat yeneen yoon yu ñu génne pour ndox mi mën fa aw. Day laaj tamit mu am ay tabax yoo xamante ni xëy na dinañ ko def pour yombale ndox moom mu gën a mën a jàll na mu waree.
Waaye nag wax ji mooy ci Palmarin bu weesoo jafe-jafe mbënn mi, waame gi daf leen a sonal trop. 6 fan ci weeru septembre bi ñu weesu sax am na gannax gu mag goo xam ni amoon na fa ba yàqoon ay këri kër yu bëri ci Palmarin Ngalu ak itam ca Jifeer.
Ci même période bi géej bi dafa yéegoon, Donc am na ay kër au niveau de Jifeer ak Palmarin Ngallu et Palmarin Sessène ñoo xam ne géej bi def leen laal.
Ñooñee nga xam ne nag ñoom la gannax gi yàq seen ay kër, ñi ngi xaar ñoom itam ku leen wallu.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ñu dem ca bët gànnaaru réew mi, ci diwaan yu ñu naan Tigéré Siré ak Yéné. Ñoom nag askan wi dañoo génnoon ci mbedd mi ngir ñaxtu ndax ndox mi it daf leen a sonal, muy ndoxu taw mi wala sax muy ndox mu bàyyeekoo ci dex bi. Diwaan yooyu le kenn mënatu faa dem daanaka. Foofu ca département bu Matam la nekk. Ñu ne nag seeni élus locaux ñoom gisuñu leen, ba tax na gouvernement bi carrément la ñuy waxal wala sax nag njiitu réew mi. Ali Bandel Ñang moo ñu teewal ca diwaanu Matam.
Askan wi bokk ci dëkk yi di Tigéré Siré ak Tigéré Yéné, ab rassemblement bu rëy la ñu woote ngir ñaxtu, ñaawlu situation bi ñu dundee. Daanaka bi ndoxu taw laale suuf ba léegi, dugg wala génn ci gox boobule ab jafe-jafe la bu metti ci ñoom. La ko waral nag moo ne sax Tigéré Siré digganteem ak Matam ëppul sax 4 kilomètre, waaye jamono yi ay kilomètre kilomètre la ñuy wëri ngir kon mën a dugg sax wala ngir génn seen dëkk boobee. Ñu leen gën a metti nag, ñoom nee nañu bi njombe gi dooree ba léegi du benn kilifa bi nga xamante ni teg na fa tànkam ngir masawu leen ci jafe-jafe yi ñu dundee. Lii kon moo waral rassemblement populaire bi ñu woote ci booru dex gi.
Li bëgg a jooytu wala jooy sax dañu jooy dëggantaan. Dañoo am ay problème yu bëree baree bare bare bëri. Ñi fi daje mooy Dental Coalition Avenir du Sénégal. Ñëpp ñoo fiy daje, ñaari tigër yi ak seen i amoo, parce que amuñu benn yoon. Ñun jógoon ak Sénégal de fi mu nekk nii fa gis nga yoon wi fa nga jaar, bu tawee doo fa mën a jaar. Bon, fii moom soriwul Matam, quelques 4 kilomètres, waaye boo buggee dem léegi Matam, il faut nga jaari 20 kilomètres ak lu topp. Foofu baaxul. Fii daal la ñu bëggoon am pont, ñu dimbali ñu bu baax a baax. Macky bu mu buggee ñam ñëwoon na fi, ñu ànd ak moom ba mu ñam, ba mu buggee ñamaat it ñoo ko dimbali ba mu toogaat. Macky xam na fii très bien, moom la ñuy ñaan nañu dimbali. Monsieur le maire ñëw keroog wax na fii, nee na fii amul benn problème, waaye gis nga ko léegi. Am na téeméeri problème, am na téeméeri problème. Ñëw fii sax dëgg rek la ci am, toog rajo di ko wax. Dimbal lee ñu kilifa yu ndaw yi, waxuñu ñooñu. Pont la ñu soxla, kilifa bii la ñuy waxal, waa gouvernement bi la ñuy waxal.
Fii nag daanaka ndaw dëkk bi ñoom ñoo ko coordonné, bootu ci association bi. Ñu ne aratuñu kenn ku dul njiitu réew mi mu àddu jëmale ci seen jafe-jafe ba ñu am pont bi leen di génne ci enclavement bi ñu nekkee. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Laata ñuy tàggatoo, ñu jeexale ak benn communiqué bu tukkee ci mbootaayu avocat yu Karim Wade. Ñoom nag ñu ne dañoo bëgg a yëgal waa Sénégal ak àdduna wërngal këpp ni dooree ko 21 ci weeru août bi ñu génn, moom Karim Wade, état bu Sénégal mënatu la sukkandiku ci lii di code électoral ngir bañ koo gàntal mu bindu ci fichier bi wala boog sax nag samp ndëndëm ci bépp élection. Ndax nee nañu ginnaaw pourvoi en cassation ba ci atum 2015, 5 at képp lañ ko mayoon ngir yëf yi jeex, te jeex nañu ne ci août ba léegi. Mbootaayu avocat yooyu le ne nag ci nu mu gën a gaawee nañu dugalaat Karim Wade ci liste électorale yi. Ñu ne it tey la ñu gën a taxaw temm ngir ñu xoolaat atem bi ni ko Comité des droits de l'homme bu Nations Unies bëggee ak yeneen mbootaay yu nekk ci àdduna wërngal këpp. Mbokk yi, fi la ñu yem ci xibaaru marax yi. Sant leen, gërëm leen.